Day am.
Yaay.
Man maay Mame Cheikh Ndiaye.
Xoolal caméra bi.
Mame Cheikh Ndiaye la tudd, nekk collaborateur u Mansour Faye.
Aha.
Moo tax ma ñëw fii tey teew ci bisu tey bii. Tout d'abord di remercier, di leen remercier parce que li ngeen def ni am na solo trop pour ñëpp jot ci mbir yi xam, parce que sénégalais foog muy déglu di xam, di informer wu pour mën a xam. Mais tout juste encore ma wax leen ne leen Mansour Faye deful sax luñ ko waroon woowee fii, mais dafa fekk ni citoyen la, gëm na justice, te justice ku mu woo ak n'importe qui da nga war a ñëw wuy si. Moom nag pour man li ma jàpp man mënoon nañ ko bañ a woo parce que bâtisseur la, un bâtisseur kenn du ko woo. Parce que en pleine pandémie ñoom ñu bàyyi seen lépp. Pandémie bi fii ci Sénégal kenn du wax nu mu demee woon, ñëpp xam nañ nu mu demee woon, du dëgg. Ñoom ñu sacrifié wu di dugg di génn, di dugg di génn pour satisfaire la population. Am na nag ñeneen ñoo xam ne ñoom ñu ngi woon ci leneen, kon ñooñu dëkk bi ñoru leen woon, ña nga woon ca la leen ñor. Ñi dëkk bi ñoroon nag ñu ngi duggoon ci biir dëkk bi di lijjanti dëkk bi, di seet nuñ ko lijjantee ba Sénégalais yi am wér-gu-yaram, dee bi wàññeeku, ñi affaire bi bañ leen sonal carrément quoi, du dëgg. Loolu moo fi am, ñëpp gisandoo ko. Kon tey bu ñu xëy di ko woo ci ay affaire ay naan ka ay 2 milliards ay lii, loolu ay waxi kasaw kasaw la. Parce que li mu wax leer na naññ, moom li mu wax leer na naññ. Li mu wax dégg nga, nee na ci prix ceeb bi la mu doon jar en 2013, ci foofu la ñuy bëgg a wéerundu naan ki du jar looloog du jar lii. Te affaire bi moom dafa am appel d'offre, moom lu leer la yor. Bu fekkee justice dafa tegu ci yoon, Mansour warul def fii 10 minutes.
Jàpp nga ni moom tey
Wallahi wal kitaab, li ma gëm man ak li ma liir, maanaam li ma liir gis que bu dee dëgg rek la ñuy doxal, Mansour war na rendre compte, warul def fii 10 minutes 15 minutes ñibbi këram. Bu fekkee yoon rek la ñuy doxal nag quoi. Bu fekkee nag dañu bëgg nag leneen nag, loolu moom mu ngi ci seen loxo quoi.
Ki nga xamante ni mooy Marème Faye Sall, ñu dégg ni pare na pour joxe chèque bu 2 milliards bu fekkee dañu nar a téye Mansour Faye, loolu ban message nga ciy àddu?
Kon moo la wax ni pare na yow.
Dama lay laaj.
Non, da nga voilà, bàyyi yéen ak journaliste tey dama leen conseil, bàyyi leen dégg naa.
Dañ koo dégg.
Il faut toujours waaw da ngeen di laaj loolu amul.
Waaw, dañuy laaj, dañuy laaj,
Amul.
dañ lay laaj.
Man déggaguma loolu, man mi ànd ak moom bokk ak moom déggaguma loolu bokk, déggaguma ko.
Waaw, est-ce que yéen pare ngeen tey Mansour Faye bu ñu ko naree téye ngeen cautionné pour mu mën a ñibbi?
Man je cautionne pas parce que li ma liir teg ko ci bët, loolu jarul cautionner. Loolu dañ lay laaj nga rendre compte, leeral dem sa yoon. Jarul cautionner, dërëm du ko cautionner.
Kon na nga jàpp ni alal juñ koy tuumaal moom def ci dara.
Wallahi wal kitaab yi, wallahi wal kitaab yi laa lay wax ni man maa wax loolu man.
Ok. Ok. Dañoo déggoon le premier ministre Ousmane Sonko mu tudd Mansour Faye trois fois, ne ko Mansour Faye ba muy trois fois, ne ko yow mi waroo mën a génn ki génn réew.
Waaw, c'est normal là, c'est normal. Xam nga li tax fayantoo? Parce que Mansour expliqué na seen problème fi mu jógee. Il a rampé pour voir Macky Sall dans le bureau de Mansour Faye.
Kan Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko, il l'a fait avec des témoins. Mais loolu barki Dembo Ndiaye la. Problème Ousmane Sonko ak Mansour Faye barki Dembo Ndiaye la. Vous tous vous êtes au courant. Vous tous vous êtes au courant, ah.
Ñan ñoo nekkoon témoins yi? Ñan ñoo nekkoon les témoins?
Les témoins. Mais le Sall là, je sais pas, l'avocat Sall là de Mbour là, il a parlé ba génn fi ay vidéo. Xanaa yow nekkoon ci dëkk bi.
Waaw, mais dama
Ah
Mansour Faye, Ousmane Sonko autorisé woon na ko mu génnee vidéo yi, mais ba léegi génne wu ko.
laajte rek.
Est-ce que dëgg la?
non, attends, non, dama ni audio la, ay audio la. Audio yi am na yuy jot a génn, du lépp a génn, mais am na yuy jot a génn.
Yow lan nga dégg ci audio yi?
Audio yi li ma dégg mooy ñëw na bureau pour ñaan ko audience pour fexe gis président de la République.
Waaw.
Foofu la seen affaire commencé.
Mais ci ban cadre la ko sàkk woon gis?
Je sais pas.
Est-ce que du cadre réew mi?
Non, tout est possible. Je sais pas, nit da ngay wax loo fekkee, mais xam naa daal ñëw na sakku pour fexe Mansour dimbali ko mu gis Macky Sall.
Mansour da ko nangu wala da
Daf ko bañoon wala?
Non, je sais pas nag.
ko bañal?
Kon da nga jàpp ni mbir mi fayantoo la.
Fayantoo la, j'en sais, fayantoo la. Man mii di wax ak yéen nii, am na loo xam ni bu wax jotee dinaa ko wax, c'est pas le moment.
Mais tey c'est le moment parce que da nga ko convoqué tey.
C'est pas le moment. Moi fii ngeen taxaw ni tey, gis ngeen cave yi ci tribunal bi nii.
Oui.
Tey laa leen di wax dëgg, fii tribunal bi, cave yi amul woon toilette.
Waaw.
Man mii maa ko ci def, man maa ko ci def. Ils ont fait tous les moyens bi muy bees tax. Loolu nañu ubbi moon leen. Appelé woo nañu CDE mu ñëw munu ko defar. Maa jëli pour fauteuil yi toj roche yi nekk fële Wakam. Guddi laa ko doon liggéey.
Loolu ban année la woon?
Non, je me rappelle bi muy soogay pare rek, ah.
Ok.
Bi muy soogay pare douche yi maa ko defar.
Fait bu ñu fi
Man mii doxee yow maa defar kaabu douche, amul woon douche.
saa su ne bu ñu convoqué waa APR, on duñu gis benn waa APR wala boog ñu mobilisation en tant que parti APR ñu ñëw teew.
Non, man pour man mobilisation jaru ko. Man laa wax, man ma jaru ko. Mansour seul mën na dawal oto moom rek, ñëw moom rek, ànd ak ay avocat am, jeex na. Parce que noonu la mel, noonu la bindoo. Kooku ku ko xam, ku ko xamul moo koy wax léegi. Mais xam nga yàlla dafay def ay nit ñoo xam ni yàlla mooy maye, xam nga, n'est-ce pas?
Gis nga fii nit ku yor milliard mun sa bind turam.
Oui.
Am na fi, xam nga. Mansour dafa teel a tedd. Dafa teel a tedd, macha Allah, je touche du bois. Yàlla daf ko teel a suturaal. Mu ni tekk nag ni pat doon nit ku simple. Mansour Faye, pour nga xam ko, boo leen toogoon 30 secondes da nga naan non, c'est pas possible, du kii la, du kii la nii. Entre nous quoi.
Oui.
Entre nous.
Oui.
Dama lay wax lu leer loo xam ne Yàlla lay waxal. Moi j'ai 66 ans, j'ai amutuma erreur di wax benn nit lu ko neex.
Waaw.
Man su may sabal, Yàlla lay sabal. Mais Mansour Faye nit la koo xam ni boo leen toogoon 30 secondes nga bàyyi àdduna.
Mais fan la tey nag moom wax naa ne man Mansour, je ne me vois pas aller en prison.
Parce que defu ko. Mais mets-toi à sa place. Mets-toi à sa place rek yow.
Jàkkaarloo caméra yi.
Yow mets-toi à sa place rek. Nga jàkkaarloo nit ki defuloo dara, mu wóor la yow sa diggante nag ak sa borom ba pare, sa diggante ak sa borom mu wóor la ni yow defuloo dara, mais tu as droit à dire ça.
Mais rapport ak rapport ñoo ko ñoo.
Non, rapport bi da nga gis turam fu ñu ko ci wax entre nous. Tu as vu le rapport toi? Dama lay laaj ndax tu as vu le rapport?
Mais moo yore woon ministère boobu.
Waaw, d'accord, mais est-ce que rapport bindul turam? Rapport ku sa tur nekk la war a woo. Ku ci sa tur nekk ci rapport dañ la war a woo.
Mais bu évoqué département ministériel bi nga jiite woon nag.
Mais déggoo mën la jiite ko taxul nga bokk ci sa rapport, sa tur nekk ci rapport bi. Mën nga jiite mbir doo ci laale, doo xam lu ñu joxe ay directives, jeex na. Appel d'offre la def, lépp a leer.
Ndax jàpp nga ni moom buñ ko laajee caution mën na ko fayal boppam moom?
Non, léegi moom jeune moo koy wax.
Non, du ko fay parce que amu ko. Même bu ko amoon du ko fay parce que def ko.
Lu tax du ko fay?
Man dama contre ki fay caution. Ku gëm sa bopp. Man de bu ma doon tëj 150 ans te defuma naa fa mourir, mais je paye jamais. Man laa wax nag man te moom xam naa ni mooy man maay moom du ko fay. Même bu ko amoon tey du ko fay.
Moom yegg si na wala yegg seegul fii?
Non, ci kanam mi ngi ci yoon wi di ñëw. Waaw, mi ngi ci yoon wi di ñëw.
Nan nga gisee démb mu def accident avec état de santé?
Waaw, accident bi mooy bi muy ñëw ci gàmm gi. Gàmm gi chaque année en tant que maire dafay ñëw di participer ci gàmm gi. Bi muy ñëw ci yoon wi nattu dafay am. Xëy na lii moo gën, Yàlla dogal loolu. Benn allo taxi moo doon dugg génn troisième position. Bon, obstacle bi am mu laal el oto beeg noonu. Mais xam nga nit ñi dañuy garaawal. Ah, nit ñi ñaa ngi wax accident bi, da fekk bi ñuy wax accident moom ma nga toog ci jàngee. Ñu jël oto bi dem taf ko benn côté, moom ma nga toog ci biir jàngee bi accident bi pare.
Ah, ok.
Moo toog ci jàng yi ba mu jeex, mën naa la ko woon mi ngi nii.
Mu defee accident bi yegg na ci jàngale.
Ah, avant jàng yi di tas la ko nit ñi xam.
Wax yëpp léegi ñu xam.
Avant jàng yi di tas dara jotu ko, dara dara dara. Parce que ku dara jot wala mu doon sentir dara du toog ci jàng yi. Mais toog ci jàng yi ba mu tas, mu jugaat dem këram tëdd, yeewu jëlaat beneen oto dem ñibbi si. Kooku kay sant Yàlla la.
Mais peut-être da nga ñëw tey en blanc, xanaa blanc bi la Mansour Faye dafa si ne génne encore.
Actuellement Marième Faye Sall nan la jàppee mbir
Non, man nii laa juddoo, man ku ma xam blanc rek laay sol. Man maay Mame Cheikh ba mu juddoo, j'ai fait 42 ans ici à Dakar. Je maîtrise tout ce qui se passe ici. Depuis Senghor, je suis là.
Oui.
Moi, j'ai parlé avec Senghor en 74 à Saint-Louis. Donc moi, je maîtrise ce pays. Xam naa li fi xew.
Ni si yére bu weex noonu la Mansour Faye blanche.
Dama ni j'ai jamais parlé, j'ai jamais parlé, mais j'ai hâte de parler te je vais parler après le procès là.
Waaw.
Je vais parler.
Lan nga nar a wax?
Dina ay mbir yu leer nañ lay wax.
Waxal mosal ñu ci tuuti rek.
Non, ay mbir yu leer nañ.
Waaw, defal fii quelques déclarations.
Ousmane Sonko n'a qu'à être prêt en face de moi. En face de moi, Mame Cheikh.
Marème Faye Sall nan la nar a jàppee mbir yi Marème Faye
Ouais. En face de moi.
Soxna si bismillah, ñëwal may ñu dara.
Sall nan la nar a jàppee mbir yi fii que nekku fi et que càmmiñam tamit ñu convoqué ko fii ak accident bi nga xam.
Non, kaay rek, kaay may ñu dara.
Non, loolu amul problème. Maram amul si benn problème. Dañ ko convoqué, justice na def liggéeyam mu jeex.
Jaajëf, merci beaucoup.
Voilà. Je vous salue, mes respects.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jaajëfal ko bu baax a baax. Kon ñu ñëwaat ak yéen ci li nga xam ne moo di appel yi. Dégg ngeen kon li nga xam ne moo di réaction yooyu le, ñu daal di ñëwaat ci appel yi.